Lépp nga bëgg a jàngal sa bopp, comme si ba ngay juddu dafa fekk nga mën dox ba pare, comme si ba ngay juddu da nga àndaale plan secret bu lay wax àdduna bi nan lay doxee ak nan lañ koy lijjantee. Mais nit ki la jàngal dox, nit ki la jàngal wax ak ñi la jàngal bind, prouver nañ la benn affaire bu am solo, mooy que àdduna lépp loo xam da nga koo jàng. Je répète, dara amul dara ci kaw suuf lu nit di mën te jàngu ko fenn. Mais yéen dañ leen di wan xaal, ngeen di laaj tàngaay bi fan la jóge. Je vous dis une chose: bu fekkee da nga ko bëgg a jàngal sa bopp, peut-être mën na la coûter 5 ans, mais boo amee ku la ko jàngal, 5 mois la lay coûter. Vérité scientifique loo xam c'est prouvé, scientifique yee ko wax, du samay wax. La lañ wax? Le cerveau humain apprend par imitation. La majeure partie ci information yi ñu am ci àdduna yëpp, par imitation lañ ko jàngee. Li ngay gis di ko defaat. Depuis ba nga juddoo, sa xel deful lu dul reproduire li ngay gis. La lañ wax? Nit koo gis, produit société ba mu juddoo la. Bu fekkee da nga màggee ci ay perdant, ay jàmbatkat, di nga copier seen ay habitude sans sax nga yëg ni yow yaa ngi koy copier. Cerveau comme éponge rek, nekkul li nga bëgg lay absorber, mais li mu gis lay absorber.